Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi seetaan seen télévision Lamp Fall, di am mbégte bu baax a baax a baax di doole ziar ak ñaanal Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan mu yàgg fi lool tànd ko wér, di ziar baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, tey ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér. Xam ngeen ne tey nag ñu ngi fii ci Thiès, ci quartier Medina Fall. Xam ngeen ne itam fii ci Thiès tey di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem taalibe yi yëpp. Waaw, waaye ci kanam tuuti incha Allah danañ leen demal fu ci mel ne Medina Fall ak fu ci mel ne Kawsara, yooyu itam di quartier yoo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sancoon fii ci Thiès. Xam ngeen ne itam bi nga xamante ne bii maam Cheikh jógee na Ndand, fii la ñëw Thiès. Bi mu jógee Thiès itam wax nañ ne fii la toog ba am ndigalal sëriñ bi daal di dem fële nga xamante ni mooy Njaareem.
Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah.
Muy kër gi nuy waxte waxtaan wi tey. Ba fi Cheikh Ibra dëkkee di fi wooteel Yonent bi gàmmu, di fi daa ko addiya, di jàllale ñaar yam, di ko yónnee sëriñam ba ndaw fekk ko fi, ne ko sëñ bi dane daa bëgg nga jege si. Mu ne kon dana ko xajal ne sëñ Bamba moom lu mu la wax booy ba rek xam ne day am, waaye bu dëkkee ca tundoo Ibra Faal dëkk ca xurwa nan gaaw fatu ji dong lay doon de, ndax dëkk ga du yàgg. Ba mu diibaanoo ba ca beneen ba ndaw soññ ko, sëñ Saliou rakam ne ko ndax da nga fàtte sa jaayante ga nga waxan ne kere daa daal di fuddu rek jóg jaari wut ca kër ga di takkalu karoot mbaa muy taal woto. Daa fuddu jóg rek daal di dëgmal gaar ba. Wax nañu ne bunti weeree kere dañoo dajji ko ndax kenn bañ a des gannaaw. Tubaab ba jaaxle, wax ndaw ne ko kilifa gi waral lii am, waxal ma ko ne ko man dañ ma wattuloo rek, lii yàqu na may wax kilifa gi ma koy wattuloo ba mu mën a defaru. Mu geesu ku ñëw mët loo ne ko nañu ma ko defaral te bu mu taxaw defar gi bu mu taxaw. Ñu daal koy defaral tubaab ba mu ñibbi Njaare. Taxul nag mu bàyyi dëkk bi, ndax bana fi ay taalube yoo xam ne ay muritam la. Baye Samba Sarr ca la.
Baye Samba.
Baye Samba Sarr.
Baye Samba Sarr.
Ca mag ña la woon. Sëñ Mat Juuf ca la woon. Mat Sekk Sarsan ca la woon. Ñu takkoo takku lañu daal ñoo xam ne du xaj ci bande bi, waaye aw mag la fi ba.
Nga xam ne fii lañ tarbiya.
Waaw, fii la leen bàyyi.
Mel ne Mel ne Baye Modou Mbaye Issa it dafa mel ni fii la dëkkoon.
dem Njaareem. Modou Mbaye Issa kooku Kawsara la dëkkan, sëñ Asana ko fi indi. Moom la dëkkalan foofu ci ñi bokkoon ci ñi demoon 14 18 la. Kawsara yàggut. Kawsara.
Lan moo sababu suñu kër Cheikh ak Kawsara, Medina Fall moo leen mag?
Déedéet, Madina. Sëñ Mortala ko tudde Madina. Kër Cheikh a jëkk a siiw. Moom la ñu daan wax kër Cheikh Ibrahima Fall, tudde ko kër Cheikh ba ca teen xur foofa ca Cheikh Fall ministre jàpp kër Jibril Kan ak Cheikh Kan rakkam ak Moustapha Fall Tidiane sës ca kër Maam Alaaji, jàpp ci kër Aminta Jeey Ndey Ñaay Fall. Ñooñu fële leen Cheikh Ibra bawoon. Yaatu woon na, am na ñu jéggi woon ray wi ne ca gannaaw bente ñay mbaaxaan, yaari bente ña la yu nekkan foofa. Foofee ci kër Cheikh.
Kon kër Cheikh moo njëkk fii.
Kër Cheikh a njëkk a siiw.
Waaye fan la Cheikh Ibra njëkk a dëkk fii ci Thiès?
Cheikh Ibra fii nu ne.
Medina Fall.
Madina Fall gi fii kër boppam gi ne tey. Fondation bi ci buntu kër gi. Baraagu ndand ba ñu ko wekkee andi ko. Foofu la ñu ko monté woon, mooy baraag bi mujj na yóbbu def ko njaareem. Madina nag sëñ Mortala ab tokkore fi nekkan boo xam ne mango yi fi nekkan, ab tubaab ba jóge woon bitim réew yet si Cheikh Ibra 70 kookoy mango, kooki mango yu tegal ñu jiwoon ko fi mu saxan fi.
Mooy mango yi ci biir kër gi.
Mango yi ci biir kër gi.
Kon fi la ko Cheikh Ibra bàyyi.
Fi la ko bàyyi woon, fi sëñ Abdou Sakor di toog 70 mango la ak juróom benn. Fat Jóob Baar doomam ju ñuy wax Abdou Jóob la ko sëñ Abdou Sakor dénkan mu daan ko wattu. Tokkar bi miir bi wër, xalifa yi fi daan toog miiruñu ko woon, sëñ Abdou Sakor ko miir. Dañu ko daa ñàkk ay daba bu gàmma jotee ñu yónnee Daaru Mbooj ak kër ma kër Ibra Faal ak Mboojeen gi ci yoonu Tiwaawan, fu taalibe Cheikh Ibra ne dikk ba sareet li am mbaa sareet ñàkk, ñu gori taxas ñagan tokkor bi mango yi ngi ne ci biir. Sëñ Abdou Sakor dikk di ko yeesal, ñu andi ñëfeenukaay yooyee. Ba ñu ko andee di xalaat def nañu daan def. Fekk man mi tukki woon naa fi Côte d'Ivoire 59 ñibbisi, la ma am ci xaalis ma mool ko wàcce ca kër ga. Sëñ Abdou Sakor war a liggéeyaat kër gi, ñu di ko waxtaane, mag ñi ko ne teew. Ma ñaan kàddu ñu déglu ma. Ma ne Cheikh Ibra day gannaaw moom lu ñuy liggéeyal léegi war naa weesoo am ñàkk am kul ma ne fu mu war a toll ba mu ko weesoo. Ma ne nañ ko tabax li mu fi soxla. Am ku yéey ji wax ja jéema siiwal ko. Am ku ne loo ciy def bi nga nee tabax. Ma ne bu ñu ko laajee te ka ko war a laaj laaj ko ma joxe ko. Ñu ne nañu yeggale wax ji ci sëñ Abdou Sakor. Dugg ci biir ne ko dañoo tudd kat lu bokkut ak li ñu daan def tabax. Mu ne ko wax tabax. Ñu ne ko Abdou Ñang sab jarbaat. Mu ne wool leen ma dikk. Mu ne ma ndax xam nga tabax? Yow mi ne tabax. Ma ne ko mën na maa wax li ma ci xam. Mu ne ma lus di tabaxee? Ma ne ko suuf ak plan, nga am ciment ak i doj ak i weñ, amum ndox, am ku mën a liggéey tabax, nga seet na nga ko bëggee. Mu ne ma ndax da ngaa gisi doj? Ma ne ko yu bari yu kenn mënta jeer. Mu ne ma na wér. Ma ne ko ku ma topp ma wane ko. Mu ne na dëggu. Ma ne ko li ma la wax kay man ko ma topp rek ma wane ko, maa dem ba gis ko, maa ngi bay fa doje am.
Sëñ Abdou Sakor la wax loolu.
Waaw, maa ngi dojit, maa ngi bay fa doje am, muy Daaru Xidmati gi di Daaru Bayre di ay nu rahmati. Mu ne nañ moo wooli Cheikh Fall sama doom ja Cheikh Baye Góor. Dikk won ko ko ne ko lii day ba ko Cheikh Ibra di am, sama ndey kenn joxagu ko sama baay. Mooy plan bi. Ñu daal di topp suuf si ba pom 5 titre foncier bi di ko topp.
Kon ba ca titre foncier la woon.
Waaw, fii. Fii laa wax de.
Fii waaw, fii waaw.
Waaw.
Medina Fall.
Waaw.
Titre foncier la.
Titre foncier yi ko tubaab yi defan dafay am ay morcel.
Yoo xam ne dañu ko natt def ko titre foncier, ñu duggante. Waaye li ci sëriñ bi jàpp, li ci sëñ Abdou Sakor jàppan moom dañu ko topp, di ko topp boppam surtout ray ba ca fa ñu daan raxase saxaar yi.
Kon Cheikh Ibra yaatu la woon na fi.
Commandant la mi déedéet, moomut woon loolu. Da nga may laaj ma di la wax li waral Madina nga may laaj.
Li waral Madina,
waaw. Cheikh Ibra fii la mooman, fii dong la jëndan. Lii xalifaam dëggal nag ba mu nekk Madina laa lay wax.
Waaw.
Dégg nga, laata sëñ Abdou Sakor di toog, sëñ Mor Talla moo bëgg na dal kër Cheikh mu xat, mu jàll si fii ci gent Cheikh Ibra bi ndax bëgg jàmm, bañ a xëccoo. Dikk ñu gàmmoo fi. Mu ne nag nañu yaatal, seetal ma li fi Cheikh Ibra aman, lu ci mën a dolli ko, ndax danoon nañ ma jëndal kër ga la ca dale ba ca bul ga, bul gaa nga fële féeteeg fa ñu naan train Mass Diagne, féeteeg kër Sayib. Loolu la Cheikh Ibra bëggan ca joojo jamono ku ko koy jëndal. Mag ñi andi xaalis ba dikk jënd penc mi. Sëñ Saliou jënd wet gee, waa këram ñoo ko mu jëndi li jënti. Cheikh Ibra jënd fii moom titre foncier lu ko lam fi am, ñu natt ko muy penc mi ak kër gi. Defaat beneen projet, mbedd bu cadré at kër gi, bu wër kër gi ca plan ba penc mi daj. Penc mi mu titre foncier lu ko ak li war di kër gi, mu def mortel ba penc mi jeex ba nii ñu ko dëkke li plan ba Cheikh Ibra defar lu titre foncier. Loola mooy titre foncier bi. Defar bi nag la sëñ Abdou Sakor moom dindi lu yi wan ci penc mi, tabax yi ñu sàccan wana wi nag, politiciens yi sàccan ko, jaay ko, ñu def ko ay borno, bëgg koo jaay kër. Mu buddi lu yooya, toj lu tabax yoon ci penc mi, delloo Cheikh Ibra daal alalam ba lépp dellu ci Cheikh Ibra. Loolu Abdou Sakor ki ko def ci sama taxawaay ak mag ñi ko fekke woon, ndax looy wax am na seere. Penc mi tabaxan nañu fi ay kër ak dëkkuwaay ba nii mu yaatoo lépp amatul woon ëtt. Wana wi nattan nañu koy parcelle ba ku bëgg a jënd di waxaale si bëgg a jënd lépp bu gën a rëcc Cheikh Ibra. Loolu sëñ Abdou Sakor ki ko delloosi moom miir bi ba muy benn bunt mel nii mu mel ci li ma xam. Loo ku ko weddi teg fi leneen.
Tubaarkàlla.
Ah.
Loolu wér na.
Loolu moom lu ma fekke la, ndax ba ñu ne tabax loo ciy def, dama ne am naa 50 mool. Ñu ne ah, ma ne yokk naa ko ba muy 100. Am ku ne looy wax dañu koy jëli. Am ku ne am naa ñaari saako ciment, am ku ne am naa saako, am naa saako. Lu waay wax ñu bind. Ñu daal di tàmbale yónnee nag kooku mu andi plan bi, ñu natt li fi Cheikh Ibra am lépp ba penc mi jeex. Loolu daal mooy li ma xam ci li ma xam ci Madina.
Tubaarkàlla. Léegi ñu dugg Daaru Bayre moom lu lan sabab?
Daaru Bayre laa fa xam moo di tooli Cheikh Ibra woon, ñetti daara la woon, Aynu Rahmati. Waaw.
Aynu Rahmati.
Waaw. Ak Daaru Xidmati.
Daaru Xidmati, waaw.
Waaw.
Ñetti daara yooyu ñoo fa newoon.
Ñetti daara fa nekkan Aynu.
Waaw.
Ak Daaru Xidmati.
Ak Daaru Xidmati ak Daaru Bayre. Fee sëñ Modou Mbodj la ko féetale woon. Muy daara Cheikh Ibra.
Muy fan?
Fa ca gannaaw. Ca gannaaw. Ay nu sëñ Modou Moustapha Fall. Fii ci bunt bi. Cheikh Ibra féete woo ko woon, moom itam waa këram nekkan fi. Ci bi Cheikh Ibra demee la ñu séddoo daara yooyu, waaye yetti daara yi bu ci ne Cheikh Ibra rek moo man lépp. Waaw, li dalee ci bunt bi.
Bi Cheikh Ibra dëkkee Thiès la ko gor wala?
La jugement la. Moo ko gorlu, def la ko jugement. Kayit yi wér la am. Waaw, kayit yaa ngi fi, jugement la am boo am numéro. Kayit yaa ngi fi, kalifa gu fi nekk jotoon nga.
La ilaha illallah Mustafa.